Xale bu jigéen bi
Pop, c'est-à-dire nag FC nag, s'il te plaît nag, waaye yow tamit nag, ah yow tamit amuñu temps bu bëri nag, dafa guddi.
Problème bi li ko indi. Waaw, léegi problème bi li ko indi dama.
Non, FC, man olof laa la làkk.
Waaw.
Moo tax ma ne la da may déglu. FC, dam la poser question. Ma ne la yow ba nga yégee problème bi, nan nga ko yégee ak nan nga def ba jokkoo ak famille Sénégal? Loolu kay tontu ma ne lii laa ko yégee, policier ma woo wala kii, bul ma andil ay néew ak ay ambassadeur ay 10 jours, 20 jours. Loolu eggaguñ ci lan ngeen di liggéey Dubaï. Dam la ne problème bi noo ko yégee ak ba nga ko yégee noo def ba jokkoo ak njabootam. Ñëwal ñu si loolu ñu déglu la.
Waa FC, boo ma laajee ni ma ko yëbee, xam nga chaque jour dañ naan FC est dans tous les sauces. Man tëbuma rek di dugg ci problème bu jaamur. Li tax ma yëg ko mooy moom laa lay expliquer. Dañ ma fi nommé présidente association, man lijjantiwuma numéro kenn, waxuma numéro, néew ma kenn na ma woo. 4 heures du matin laa tëdd fii, ma ne la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy auberge. Xam nga maa ngi wax sànq ñu ne ma hors sujet, may wax li tax problème mu xale bi ñëw ci man. Dafa njëkk accuser boppam ne moom dafa dee, jël téléphone am yónnee seen famille, ñu jox ma numéro sëram, ma woo sëram. Bi ma wooyee sëram, sëram ne ma keroog bi ma woowaatee yow ne ma kii dundaat na, laa ci raas sama loxo. Kii ci boppam àdduna du neex ba ma duggaat ci ay problème. Dama sonn ci kii, du ma la nettali yëpp, mais lu lees waxul bis dina ñëw di ngeen xam kan mooy kii. Ma ne ko déedéet, bul waxee noonu. Ma toog ba 4 heures du matin, xale bu jigéen auberge boobu ngeen gisoon mu nekk ci réseau bi, ndeysaan, benn xale bu baax te feebar, ñu war ko yóbbu hôpital Maroc, ñu opéré ko, ñu war ko aider. Moom ci boppam bi mu defee affaire am bii ba pare, kooku la woo, yónnee ko vidéo yi ne ko sama waa ji ma nekkaloon daf ma jam ay paaka. Kooku yónnee ko kenn ku nekk fii Dubaï, femme bu mariée, du ma bëgg tudd turam, benn responsable mu xam ne man sama rôle mooy dimbali nit ñi, parce que loolu lañ ma fi fal. Mu jël téléphone bi woo ma, njëkk ma yónnee vidéo yi, woo ma téléphone, daal di effacer vidéo yi. Ma tiit ne ko yow ba jàmm la? Mu ne ma xaaral ma yónnee la vidéo yi, man sama benn cliente bu nekk Maroc moo ma woo ne ma am na sénégalais bu ñu jam. Ma ne ko jam? Mu ne ma waaw. Mu ne ko waaw, kon yónnee ma vidéo yi. Sénégalais bu ñu jam fii te moroomu sénégalais jam ko kañ, loolu dañ ci war a jóg. Bi ma yónnee vidéo yi ma tiit. Comme ñun dañu am bureau membre asso, ma yóbbu ko ci bureau bi nga xam ne fa la kilifa yi nekk, ñu ñuy consulter problème yi fi am. Bi ma ko dugalee, ma wax ci benn audio, ma ni leen ku mën a jóg daw léegi pour dimbali ji xale bi, parce que man dama feebar. Xale bi dafa am kenn ku mu nekkal, nee nañ daf ko jam te sonn na te amul ku ko dimbali. Mais man boobu xaw ma ni woon même xale bii woote woon temps yee ne dafa dee ba ay parents am, ay famem moo woo leen, même personne bi la. Am ku jël sama numéro ci suuf ne ma yow xam nga ki nga dugal ni si membre asso bi ci bureau bi. Ma ne ko déedéet, xaw ma kan la, dañ ma ne rek sénégalais la, man maa ngi nelaw, dem leen ngeen dimbale ko. Mu ne ma déedéet, même xale bu jigéen bi la. Ma ne ko même xale bu jigéen bi la? Munuma waaw. Ci saasi xale yi dëkk ak moom te xam ko, kenn ku nekk di ma woo ne ma diw la de. Am keneen ku mu dëkkaloon Yaraax tamit, benn xale bu jigéen bu dëkkal Yaraax, mi ngi fii di liggéeyee temps yi ci boutique bi ma nekk, ne ma kii maa dëkk ak moom Yaraax. Mu ne ma yow da ngaa gaaw a dimbali nit, da nga am xol bu rafet, maytul xale bii, jeu bii muy joué xamuloo kii. Mu ne ma kii tànkam yi lépp daf ko jam, day def ay crise, day xotti ay yaramam. Le lan ma ne ko xaamu ne ma waaw. Ma woo ay même sœuram bi ma woowoon, sœur bi fa ma waaw, ma woo ay même sœuram bi ma woowoon mooy ñiy capté xam naa. Léegi sœuram bi tontuwuma. Le lendemain mu tontu ma. Ma ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko yow laa jotoon bi nga wootee ne dañ leen woo ne xale bi dee na, ma woowaat la ne la deewul, nga génn ci sa responsabilité. Est-ce que mën nga ma sarax ngir Yàlla, boo amee numéro yaayam wala kenn ci fameem, frère am wala neneen, nga dimbali ma, jox ma ko, ma mën a contacter seen famille, ngeen dimbali kii, parce que kii sonn na. Moom mu dawaat ay responsabilité na ma soxna ci wóor na Seydina Mohamed, man dama am sama jëkkër te dama sama vie, kii ay problème am du ma ci dugg, sama demi sœur la rek. Soo mënee nga lijjanti numéro yaayam wala numéro benn xaritam. Ma ne ko même mu jox ma même numéro. Ma ne ko pourtant xaritam bi sa nekk Maroc, xaritam bi ma yónnee ay vidéo am sax, dama ko ne soxna si demal nga tëdd, yow yaa gën a feebar kii, yow da nga sonn nii, kii di la perturber heure yi, kooku di jooy, yaayam nekk ak moom, moom xale bu jigéen bi nga xam ne vidéo mi ngi circulé ci internet bi, muy wut aide.
Bi ñu paree si loolu, ma jël sama téléphone, ma daal di koy message moom, ma ne koy diw faal, mu ne ma naam, mu ne ko yow yaa defaat erreur bii, yow lan nga bëgg? Yow yaa dem jamaat ni sa bopp ay paaka, jël vidéo sa bopp ba pare nga nekk ci ambulance di vidéo sa bopp, di wane sa bopp, nga tëju ci douche, xottiwaat sa yaram bi, defaat nii ba pare di ko jiiñaat xale bu góor bi. Yow daal, yow Mama Fall yaa garaaw. Mu jékki-jékki jël téléphone am ne waaw, Tata FC mi ngi di ma menacé. Ma ne ko menacé wu ma la, man danga maa jaaxal Mama Fall, yow lii nan la, nan nga mënee def lu mel nii? Ñu daal di bàyyi. Ma woote Dawda Ba mii, Dawda fan ngeen nekk? Dawda Ba jël otoom heure julli comme nii, parce que Daouda sax mi ngi juum, contact bi 4 heures du matin la, yaa ngi juum, dañ ñoo contacté yàgg tuuti julli fajar am. Ma ne la jëlal sa oto nga def ci essence, ngeen aidé ji xale bu jigéen bi. Ma lay woo yoon bi yëpp di leen sonal, parce que man noonu laa mel, parce que bi ma gisee deret bi le lendemain, ñu ni ma police jàpp na waa ji. Waa ji ne moom dafa soxla yónni ñeesam ne ko man waa ji xaw ma ko, barki Seydina Mouhamed, bu ne mës naa gis waa ji wala ma xam ko, yàlla ma gisanteeg Seydina Mouhamed. Waa ji ne daf ma soxla heure prison, heure bii la mën a woote. Ma ne ko soo wootee nga ñëw nga wax ma ci li ngay woote, ma enregistré ko, jox la numéro waa ambassade bi. Ma egsee, waa ji di wax ci prison bi, ma di ko déglu. Ma ne ko sëñ bi, nan nga mënee jël kii jam ko? Sëriñ bi, waa ji ne ma yàlla mi ma tin xam na ni kii ñun man affaire meuble ay kii laay liggéey, affaire jaay ay kër, loolu ñëpp mën nañ ko. Du question da nga jàng, nga am këyit, ñàkk am këyit. Xale bu jigéen bi, xam nga fan la dëkkoon? Immeuble yii ñuy loué 1200 ci Patison yi, fa la dëkk si diiran ba amatul lu mu faye. Mësta dëkk ville fii ci Dayra, fi sénégalais di dëkk di fay 1200 dirham Patison, 15 personnes bokk seen benn toilette, fa la mës a dëkk ci ngiru dundam. Ba 31 décembre yëpp fii la ko defee ak xale yi. Mu dem ba amatul fu mu dëkk. Xale bu jigéen boobu muy sosal, jël ko yóbbu ko si tonton bi pour muy liggéey ak moom. Xale bu jigéen boobu nag muy wax, bi mu waxee ni moom dafa xale bu jigéen bi mu woowee tonton bi, tonton bi sax nangu ko wax ne ko xale bi ñëw na foofu, mi ngi koy héberger. Mooy bi li muy wax sànq tourné waa ji, dama koy poser question ci biir prison bi mu may wax enregistrement yi dinaa la ko yónnee. Ma ñu boole ko benn avocat, avocat bi enquête ko ne ko affaire yi am na vidéo, am na nangam. Waa ji ay audio dama la ko yónnee, mais doo ko teg kale. Xamul tax li xale waa ji, xamal la moo tax police jàpp ko? Loolu dama ko mënul expliquer. Police daf ko jàpp parce que abi lan la demee ko waaw li mu police xamal la moo tax te mu téye ko. Waa ji bi ñu koy jël si police fekkul ci moom deret, loxoom amul deret. Waa ji ci boppam ibbiwul buntu appartement, mi ngi woon néegam di nelaw. Bi mu sonee, xale bu jigéen bi moo ibbi police, moo ibbi gardien yi. Waa ji bi mu génnee da doon jéem a sax jotee gardien yi, defe ni gardien bi ñoo jam xale bu jigéen bi. Ci la xale bu jigéen bi yooxoo, accusé ko. Police nag téye ko ne ko nan ngay mën a nekkaaleeg moom, takkoo ko corbillance lañ koy wax, xaw ma lan ko tubaab di waxee sax, dama fàtte moo bi.
Nekkaale ak kudul koo xamante ni takkuloo.
Nekkaale ak kudul Koo xam ne takkuloo ko. Ci laa wooyee waa ambassade bi, waa ambassade bi si lañ police wooyee waa ambassade bi, ñoom daaw de woo ambassade, ñu yóbbu ko daal di koy teg ci hôpital bi di ko faj. Diiraa mu nekk hôpital ba fi may waxee, amul seen famille kenn ku mës a yéeg ku ko woo téléphone laaj ko. Ma dem Facebook am, dem jéem a gis yaayam, ma seet ñi ma nekkal ami en commun, di wër ay famem. Am ku ma ne ses frères, sa propre mère, ñoom ñëpp dañ ko abandonné parce que elle fait très de dégâts. Copinam bi mu dëkkaloon yaraax woo ma ne ma Tata Fatou Cissé, kii deux fois def na ma lu mel ni Dubaï, day créé ne dafa dee, day créé ne dañ ko rey, day jékki-jékki di jàmpaaka. Xoolee tànkam yi kali am na ay tànkam yoo xam ne dañ ci xotti, dafa am ay xottee ko yoo xamante ni kenn defu ko ko. Mu jël man mii ci boppam bi ma ko message, xam lu ma wax: yow FC Création, tu n'as rien compris, moi je suis sadique, le gars là, elle baise sa maman. Nii la ma ko waxee en français, elle baise sa maman, elle appelle sa maman en vidéo, elle le baise, il le baise. Ma ne ko man mun ma ba pare mun ma yow xanaa xamul ne man dama sadique, daal di xaqataay. Ma yërëm ko nag, si laa ko ne, si laa la ne yow juba ma xale bii wéeru dafa soxla problème, elle a des crises comme ni ko Kali waxee. Ma ne leen kii dafa amee crise. Vidéo yi nga xam ne moom la filmé boppam, bu ma leen nee police ba léegi amu ko, ak avocat bi man mii la ñu woo barki démb pour ma jox leen ko, ba léegi joxewu ma ko. Man leen sama yoon nekk su ma joxe vidéo yi. Police gisagul vidéo yi. Vidéo yi moo ko vidéo boppam, moo vidéo boppam ci ambulance bi, moo téye vidéo yi. Bañ na ko yow dafa muus. Vidéo yi daf bi mu la koy yónnee daf ko tëj. Man yi ma yore kenn tëju ko.
C'est elle qui a préparé ça, scénario bi moom moo ko joué. Ba pare mu ni moom bi mu ni moom Sénégal def na ko fa ñaari góor yu mu dëkkaloon nekk ak ñoom. Nee na moom su nekkee yow soxla xaalis, dimbali woo ko, daf lay créer nii, accusé la. Gis nga waa ji bi mu génnee ba yam ci police ak gardien yi nekk këram, bi ñu ibbee moom dafa tiit. Audio yi mi ngi nii, avocat ñi assisté woon affaire bi ñu ngi nii. Waa ji def nañ ko première enquête, dem na tribunal ba ñu jugé ko premier jugement. Ba policiers yi ne ko, policiers yi ko jël si fekk ñu si moom deret. Policiers yi xamuñu ni vidéo am na. Avocat bi nga xam ne moom la fay nii, man lañ doon woo pour ma joxe vidéo yi. Ma ne man du ma joxe vidéo yi, sama yoon nekk si. Waa ji bi ma woowee démb, tey moo si mu jaat, mu ne na ko sénégalais yi jàppale. Mama Fall ci la génnee démb audio ma man daa di ma ne Tata Fatou Cissé daa di may menacé man. Ma ne ko xam nga lu ma la yëgal, du yaa ngi Dubaay? Mu naa ma ne ko am nga fit, kay fekk ma wimpi. Yow gisagoo dara, yow da nga sonal sa doom yi, sa doom yi da nga leen sonal, sonal sa waa kër. Ñun nag Dubaay doo fi nekk di ñu perturber. Comme da nga feebar ñu lay woo pour yóbbu la. Ma ne ko man da nga feebar, fii am na foo xam ne mi ngi nekk awir, am na ko fi feebaroon, maa ko yóbbu woon ci hôpital bi, ñu faj ko ba ma delloo ko yaayam, ñu ketal ko. Su dee da nga soxla aide, ñëwal, man dama ñëw envers toi pour aider la, ñu yóbbu la ci hôpital psychiatre bi nekk fii nga faju. Moo gën ngay accuser, di rey sa bopp, di jam sa bopp. Lii man mami ñi ko xam du man rek. Lii ma la wax ni Kali sax dina am ñeneen ñu la contacter envers man, expliquer luy xale bi. Man jigéen ñi nekk Dubaay xam na ni man xale yi fii yërmande la am ci ñoom. Man dama sonal sax ambassadeur. Man ku am problème, muy góor di jigéen, damay taxaw ne ambassadeur dañ lay aider ba jooy. Daouda Ba mi xam na joueurs yi ñu fi jëloon tëj leen, sonal leen, man maa leen dimbali, ketal leen, ñu am biir kenn ku ne ñibbi. Képp ku may dégg Sénégal, bu fekkee doo naafeq, bu dee gor nga, bu dee dëgg, doo sama noon wala bañoo ma rek pour rien, war nga yëg ci live Kali bi wax li may daj ci Dubaay. Nit ku ñu war a génn Dubaay sax.
Ok, merci beaucoup. Dinañ si ñëwaat FC noppaleekul naan na ndox. Encore une fois, cas bi dafa am beneen tournure. Xam nga lu andiwaat beneen tournure bi mooy xale bu jigéen bi woote depuis sànq, daf mën a bind ne ma Kali urgent, Kali prends-moi urgent. Mu woo ma, mu ne ma xale bu jigéen bii di wax, baatam bi nduru na ma ak Madeleine Fall. Laajal ma ko est-ce que Madeleine Fall la tudd. Moo tax ba mu ubbee micro ma ne ko soxna si noo tudd? Yéen ñëpp dégg ngeen mu ne Madeleine. Te bu ma duggee compte bi léegi mu ngi si bind xaw ma lan Fall. Kon Madeleine Fall boobu la. Xale bu jigéen bi daal di koy xam bu baax ne jamonoy coronavirus lañu dëkk benn kër cité Mbakkiwu Fay. Kooku fenul. Mu wax lu leer, mu ne ñoo dëkkoon ci kaw, kii dëkk suuf, am na ñett doom, mais da doon jékki-jékki di crise. Te képp ku dëkk kuy def crise, yàgg ngaa gis kuy def crise day jékki-jékki jam-jam bam wala jël mool di dóor. Sénégal la ñu dëkk, ñun ñëpp gis nañu nit jékki-jékki def dara sax. Même ba ci France bi da ngay gis nit jam policier wala rey nit, ñu yóbbu ko tribunal, ñu ne bàyyi nañ ko parce que da doon piqué ay crise wala bopp bi demeewul noonu. Ñaata yoon ngeen ko gis? Ba ci démb rek am na benn waaye bu jàpp ñaari policier municipal, jam leen paaka, ñu def ko garde à vue, mais bañ ko xoolee day piqué crise, bàyyi nañ ko. Sénégal gee chaque jour ñu jàpp nit, ñu yóbbu ko hôpital, c'est-à-dire Sénégal souvent bëriwul ñu jàpp di ko yóbbu ay hôpital di xool, mais France yi parfois bu nit jamee nit wala nit def naka sudul noonu, tubaab yi bu ñu ko jàppee dañ koy njëkk def ay machine sa bopp bi. Machine yi ñooy wane ne que kii bopp bi vis yëpp seerewul. Da ngay gis tubaab yi dañ koy bàyyiwaat. Yéen ñi dëkk Sénégal, muy Kaolack ak Pikine ak Dakar, Thiaroye, parfois ngeen dëkk ak nit ci kër muy piqué crise, jékki-jékki di mbëkk miir, di mbëkk miir, ba ngeen naan ko ni ñu naan day piqué crise. Ñaata yoon? Leer na. Donc cas bi tamit néew ma ba léegi loolu la, mais mën na am mu nekk côté boobu tamit. Femme bi mën na am dafa toog jour, waa ji sax nekkul ci kër gi, mu piqué crise, jam boppam, après ñu ñëw ñu ne paa bi la. Parce que sànq ci biir wax maa ngi dégg mu naan police ba mu ñëwee waa ji mu ngi doon nelaw la femme bi wax, xaw ma la nag lan ci biir waxam bu ma déglu bu baax, parce que damay déglu di nekk si leneen. Mais femme bi maa ngi doon dégg mu ne ba police ñëwee paa bi mu ngi doon nelaw la, xaw ma moom mu ngi doon nelaw. Parce que tamit benn moment nit bu la jamee paaka jamono boobu, au moment fan la sa téléphone nekkoon? Loolu yépp foog ñu def jàngat, parce que bu dee ci néeg bi la la violé, paaka bi fan la nekk moment boobu? Est-ce que waa ji dafa jëli paaka si waañ bi violé ko di ko jam? Parce que man wax naa sànq sa mbir wax, nit mënul di violé nit di jël nit di jam awra bi di jàll leneen, mën na nekk xeex wala leneen, paa bi mer. Mais au moment bu dee yaa ngi ci néeg bi tamit, Paa bi jël paaka jam la. Xëy na jamono bu mu lay tëddee yow boobu sa téléphone réer na la. Donc jamono jooju di nga tal woy yaay yooyu, woy sama ndey yooyu, que di jëli ji sa téléphone ba koy déverrouiller, ba di mën a jël caméra di filmer sa bopp, te boobu woowoo police wala woowoo ambulance. Am na lu gën a nekk priorité que jël téléphone di filmer sa bopp, parce que da ngay am douleur. Mais nit kuy piqué crise, peut-être souvent du sentir douleur, je sais pas, day def lu muy def, fekk bopp ba dem na, nekkut ak sagom. Donc il faut tamit ñu bàyyiwaat xel, est-ce que amuñu suñu mbokk sénégalais bu nekk di loru ci kaso bi, fekk jigéen moo def nag su noonu tamit di ko lor. Il faut tamit ñu bañ di gaaw a jël 100% jël dëgg bi jox ko jigéen, parce que FC jigéen la. Far bu doon am, gisuma benn intérêt muy faral góor bu def nii jigéen, te mu yàgg nekk jigéen buy soutenir ay jigéen ba ci Dubaay bale jigéen bu ñu fa bëgg toroxal mu ñëw taxaw, ay ku ñu bëgg escroquerie ak ku ñëw foofu amul kayit muy ñëw di si daw, di si sonn, di si xiif. Kon tamit gisuma ban xol bu bon la FC di yor, gis góor bu ne lëng ñëw violer jigéen, toroxal ko, jam ko, FC di ñëw di ranger wu côté góor googu. Mais FC peut-être dafa jot ay renseignements yoo xam ne bëggul sénégalaise victime wu pour lor sénégalais. Mooy keroog lu daloon Makooy ak xale bu jigéen boobu nekkoon France. Mooy xale bu góor bi dem na tëddee na ko, tëdd am na, mais bu mu ko lor ne daf ko violé, ñu nar ko tëj 10 ans. Moo tax ma taxawoon côté Makoy. Sénégalais yi bari di dal sama kaw, mais finalement gis nga xale bu jigéen bi déggante nañ, mu ne musul plainte, te pourtant duggoon na. Te ku woote woon ci live My Bestie, xale bu jigéen bi dafa ne sëram la, nekkul sëram, moom en personne moo woote woon live My Bestie. Kon loolu yëpp ay fen a ngi am. Donc jigéen souvent dañuy sos, dañuy yokk. Donc moo tax il faut tamit ñuy def attention. De toute façon police ubbi na enquête am, femme bi dinañ ko déglu, waa ji dinañ ko déglu. Mais yaakaar naa ni góor boo dëkkal pendant un mois, kooku soxlawu la violé. Wax dëgg fa Yàlla, même bu doon da la suulu bu lay daraage ngay bañ, da la daraage day bañ, dina def la tout ba génne la kër gi, luwe ji beneen jigéen. Que nga dëkk ak nit un mois rek mu jékki-jékki bëgg tëdd ak yow, jël paaka tamit di ko jam say pooj, di ko jam say awra, di ko jam leneen. Yaakaaru mu góor, rawatina paa, am na tamit xol boobu. Du ma ne mënu ko def nag, mais c'est à revoir tamit. Est-ce que du xale bu góor jigéen bi bu amee mbokkam munoon dugg tamit xool est-ce que bopp bi du yëngu souvent, ñu xool nuñ ko dimbalee, taxawu ko mu ñibbi Sénégal mu faju moo gën. Donc yéen ñi ko xam, mat leen faal, war ngeen ko xam bu dee yéen a bokkoon classe wala yéen a bokkoon koñ Mbakiou Faye, parce que kii woote léegi nee na ñoo bokkoon kër. Kon yéen ñii dëkk Mbakiou Faye, ay dëkkandoo ngeen, bu dee mën ngeen témoin ne kii yàgg na crise Kaolack, defoon na ko, ngeen mën ñu tamit dimbali. Bu ko defee ñi nekk Sénégal, Dubaï di ay Sénégalais, association bi ak waa ambassade jël version yooyu yëpp war ko mën a yóbbu police, daal di comprendre que femme bi elle piquait des crises. Donc lii moom moo ko mën a def, comme ça ñu libéré tamit kële, ñu bañ a lor tamit ku deful dara. Loolu yëpp tamit il faut ñu waxtaanee ko, du dëgg?
Ba leen ma, bu leen ma woo quoi, dama nekk ci live. Tu comprends? Ma wutal ko fi nekk, mu jàppe ma góoram, ma jàppe ko sama jigéen. Mais Madeleine, elle m'a toujours menti. Man Didi sax laay wax, parce que tur boobu la ma jox moom, beneen WhatsApp bi moo ci nekk. Bëri na tur Madeleine, Manu, Didi. Man ma jàpp Didi rek, mu may dégg bu baax. Tout le temps su ñëwee ci man, problème xaalis la. Bi ci mujj ñëw na ne ma yaayam dafa décédé te moo ko war a dëjël, mu soxla une somme de 400 000, mais man su ma ko mënee jox 300 000, muy environ 2000 et quelques dirhams comme ça, 2000 dirhams. Moi, je viens d'apprendre ici que yaayam deewut. Didi, ngay tuxu, man mi la indi fii nii, ngay tuxu, man yëguma la. Ma def samay investigation, problème bi am nii, mais accusé nañ waa ji ci zéro. Nit ñaa ngi ci live bi, kenn ku nekk yaa ngi gis nga, ñu ñëpp dañuy dee. Wallahi azim, kenn ku nekk booy wax na nga xam li ngay wax. Waa ji yëgul woon sax li xew, mu ngi doon nelaw ba police ñëwee, ñoom ñoo koy sécurité bi. Ah, j'ai fait tous mes investigations.
Baal ma foofu. Waa ji këram lañ ko fekk muy nelaw. Waa ji këram lañ ko fekk muy nelaw. Police ba mu bu ko def jéyee bi man moom moo doon tal toog sa kër di nelaw. Ñëwal si loolu.
Dem na dugg ci douche bi, def li muy def, parce que waa ji il avait marre, bëggoon na ndaw si génn këram. Mu wër ko, ndaw si wóor na ko ne bu génnee du am fu mu jëm pour jël néeg.
Man maa ko fi wutal ne ba muy dem tàggu ma, mu ngi nii, wax naa ko ko, envoyé naa ko vocal. Mu ne ma non, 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 c'est juste dama bëggoon dem fi muy liggéeyee, ma jege foofu. Ñëw na ma fi encore ne ma dafa soxla xaalis parce que am na benn xaw ma cousine bi nekk Sharjah, je sais pas, dafa avorté, dañ ko woo ci guddi gi. Ma xam ne c'est faux, amul. Bëgg na lu toll ak 30 000 francs pour CFA pour dem foofu, muy 200 dirhams, je pense. C'est une femme, elle est tellement capable. Donc nit ñi bu ñuy kii kenn gënu ma koo xam. Man dama ko mere trop, ah, dama ko mere trop. Moom may dégg, moom xam na ne man aw ma caaxaan te du ma ko fenal. Bu fekkente ne man li may wax ni amul, na ma ne amul. Ñëwul ci man di ma àbb xaalis na ma yaayam dee na. Moi, je viens d'apprendre que yaayam deewul pour dëjal ko. Mais c'est quoi ça, ah? Jigéen dina capable nii. Yow rey nga sa yaay. Bi ci topp mooy fii laa toog association bi, ma gis ñu dugal kiyam, ñi naan ku xam ndaw si, ko xam ndaw si. Ma dugg, ñu ne ma ndaw si dafa décédé. Ma ne ko décédé? Ma ne kii nu mu tuddati, femme bi mu ngi ci biir groupe bi, def la FC, comme ñu ñëpp ñoo bokk association bi. Moo ko ma ne ko soxna si bu na ma ne ko def leen attention ci kii nii fii. Yàggul tuuti rek ma dégg ñu ne ah, kii deewoon nee na deewut. Ma ne voilà, fekk maa ngi toog ak sama boy yi fii nii. Ma ne voilà, li ma leen doon wax ci ndaw si mu ngi nii. Ma vocal ko moom, ma ne ko mais yow yi may dégg nii lan la? Mu commencé rey baatam di jooy, ne ma xaw ma FC mooy yàq suma der, naan ma dama dee waaye bàyyi naa ko Yàlla, des trucs comme ça. Ma ne ko fan nga nekk? Hôpital fan la mu wax, xaw ma Sharjah, benn hôpital. Tellement moom dafa dem ba xam na ni man dama koo xam, parce que boo waxee mu ne ma yow da nga xaw a métti, da nga xaw a non, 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 parce que man dafa am nu ma Yàlla bindee, man ci dëgg laay dox. Donc dama bëggoon nit ñi def très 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 attention ci maanaam yenn yu ñuy wax di man non. Fatou Cissé boobu noonu nekk ci live bi, ñu ngi koy tooñ, ah, wallahi ñu ngi koy tooñ. Fii ku fi sa bët xonk fii, moom mooy sol dalam. Lu la nit ñi mënul fii, moom moo ko même bu dul yorul dërëm, mais xolam toujours moo koy tooñ, xolam moo koy tooñ, parce que lu problème bu am rek moom la ñuy woo. Moo tax yii bu amee nii, gars yi dañuy dal si kawam, dañ naan bon, xaw ma lan dans tous les sauces, alors que c'est pas ça. Dafa am mbootaay bu mu jiite, donc rôle am lay def rek. Musuma dugg ci live, musuma yëg ci ay live.
Maa ngi ñëw.
Kii Kali, je peux parler?
Ok, yow la ñuy déglu. Frère bi lu mu wax, xam nga ko wala xamoo ko? Mu ngi doon wax yaa ko ne sa yaay nga bëgg a dëj sa yaay, est-ce que dafa
Kii ba ma ñëwee Ba ma ñëwee Dubaï, man si benn place laa nekkoon.
Waaw.
Ba maa ngi doog a ñëw, xaw ma woon fi kenn, ñu boole ma ak moom. Gis nga seen yi ngeen di def, ngeen ànd ak Fatou Cissé, ngeen di def seen affaire yi. Man génne la ma si yow laas, xamaloo ma dara lu ñàkk fayda. Man fayaloo ma sama location, moom may toxu ma lay tàggu. Yow ba ma xamee danga maa teg dil si ordinateur bi, ba nga may ba ñu àndee ñu jënd ordinateur danga man si laa raxasu say mbir. Dama bëgg nga arrêté nga am musuma dugg nga boo ma meree yow ki lan la may def? Boo ma meree, qu'est-ce que ça me fait déjà? Un, deux, kii ki muy wax nii naan message yi ma déglu, man xàmmewu ma, je connais pas la voix. Peut-être mën na nekk sama voix sœur, mais je ne connais pas la voix, je ne reconnais pas du tout la voix. Kali, crise ma, j'ai pas de problème de tête, dara daluma, crise ma. Yow gis nga Kali, dama ne woon du ma yéegaa si live bi, mais soyons réalistes. Luy damaa crise di dugg si ay toilettes di jam sama bopp, loolu mooy lan? Ñu naan paa bi innocent la. Yéen paa bi innocent la. Yéen vous étiez dans l'appartement ak ñun ba ngeen naan paa bi innocent la. Yéen ngeen xam paa bi mooy kan? Da ngeen mun tam mandu, da ngeen xam paa bi mooy kan? Koo xam ne dafa am na gelam boo xam ne France la nekk, kat la tudd, da ko fay jëlal première classe, moog yaay mi ñëw ba fii, mu jëlee leen appartement ci immeuble boobu. Li ma xam si paa bi dafa bëri rek la leen ngeen noppi, xamoo leen ngeen naan paa bi c'est un innocent. Vous étiez dans l'appartement. Yow man ak yow ñoo dëkkoon. Yow dama mës a sekk yow lu ñàkk fayda ba tey nga taxaw yow nga naan danga may seedeel lu ñàkk fayda. Yow laas, dama mës a sekk yow lu ñàkk fayda, sama càmm rek laa defoon. Xamoo loo leen ma dara, ngeen di dem ñi naan kii ne man dëkk naa si kër Macky yu fay. Mais nag li ma neex si xale bu jigéen bi, neen dama doon jaay lekk. Merci beaucoup. Xam nga lu ma gën, moo ma gën a ñu naan mu naan da doon taxawaalu waaye da doon cagatu.
Xaw ma lu dul liggéey, ñaf jar ñafe jaruñu man laa xam, man liggéey jaruñu laa xam, xaw ma leneen. Paa bi mënoo leen fexe ba ma back down. I will not back down. Paa bi tëddul woon nelaw, daf maa def li muy def pare dugg ne xamal lan la, du ma fi nekkaat di duggaat kaa bi, du ma ci waxaat. Je ne vais plus en parler. Bu taxawoon jugement du ñuy nekk di ma woo di ma demander intervention naan naa dindi plainte bi, du ma retirer plainte bi. Ça jamais de la vie. C'est lu ma am jël.
Sister, baal ma tuuti. Sànq dama la laaj waa ji parce que da nga jël ne waa ji dafa def association ànd ak FC. Waa ji moom ba mu duggee trial bàmmem rek la waxee mooy ne xaaral tuuti.
Kii.
Waa xaaral tuuti, xaar sister.
kii Kali, dama bëgg ngeen xam benn affaire.
Sister, xaaral tuuti. Man dama bëgg ma la poser question nga tontu ma si. Kii bokkut ak FC dara, c'est un Sénégalais qui vit à Dubaï. Ok, dégg dafa ne ba nga ñëwee moo la dalal jox la néeg. Mu ne yow sa bopp ñëw nga nga ne ko sa yaay dafa dee, da nga ko bëgg dëjal, mu jox la xaalis. Est-ce que loolu am na wala amul?
Mais c'est pas vrai, Kali, toi aussi. Ki dalalu ma jox ma néeg.
Mais on te demande si c'est vrai ou pas.
Non, c'est pas vrai. Ki dalalu ma jox ma néeg déjà.
Donc kii ban intérêt la ñëw di fen loolu fii?
Dalalu ma jox ma néeg. Daf maa boole ki ma jox néeg bi.
C'est pas vrai.
Dalalu ma. Ki ma jox néeg bi la ma booleel benn naar, moom courtier la tamit, da siy am dara. May fay 1300. Partition la, mu dëkk cinquième, ma dëkk cinquième. Mu nekkoon sama càmmañ. Li muy wax nii, j'en ai aucune idée. Man li muy wax xaw ma ko. May mu naan ay hôpital ak ay charge, man arrêtez vos conneries là. Munoo leen maa wax lu ñaaw si live bi wala ngi diffamer ba ngeen diffamer ma ba tax ma retirer plainte bi.
Kali. Kali. Kali.
Bu leen neexee ngeen dem tribunal bu témoigner contre moi, faites ce que vous voulez, mais xam nga lan la, xam leen ne quand j'ai été attaquée, la brigade forensique est venue, ils ont fait des prélèvements.
Kali. Kali,
Arrêtez leen.
Xamuma ci.
Li ngeen di wax maîtriser woo leen ko.
Ku ma xam xamuma ci ay caaxaan.
Loolu sama yoon nekku ci laas.
Vocal yi ma vocal yi ma envoyé léegi, vocal yi ma envoyé Rek vocal yi ma envoyé di ma
la Tu n'as pas le droit. Tu n'as pas le droit ngay naan da ngay yàq sama der laas. Tu n'as pas ce droit là parce que li am si appartement tu n'étais pas là-bas.
dama yàq sa
Xamaloo leen ma dara, kooku nekkaalewu ma ak moom.
Waa léegi.
Man duma caga bay nekkaale kenn.
Waa léegi Waa léegi yow vocal bi ma ne sa yaay dafa dee, naa la abal 2000 dirham, bàyyil ma dugg ma jox ko Kali mu teg ko ñëpp dégg.
Bu la neexee nga jox Kali, man maa la man mu jox ma 2000 dirham, man sama yaay dafa dee. Man Kali man Man sama yaay namul dara.
Ok, waxoo ko. Waxuloo ko,
Déglu ma, sama yaay namul dara, sama yaay namul dara.
Waa xaaral rek. Waa yow kay Yow kay xaaral rek.
Arrêtel.
D'accord, dinaa ko envoyé vocal yi mu teg ko ñëpp dégg.
Grand bu dee yor ngay audio wala leneen rek yónnee ko sama WhatsApp.
Envoie ce que tu veux, je m'en fous.
Sister, defal ndànk rek.
Ah non, bul wax je m'en fous, man kay dinaa ko envoyé. Parce que man du ma sosal nit.
Ok. Parce que man Grand, xaaral tuuti ma tëj micro bi tuuti.
Maa ngi soog a dugg ci ay live. Yaa ngi dégg.
Bu dee am na loo yor audio si moom, mën nga ma yónnee WhatsApp parce que man gisuma benn intérêt. Waa ji dugg fii publiquement, adduna yëpp di ko seetaan, soxna si mu ñëw di la sosal. Gis nga nit kuy sos ak nit ku dul sos dafa xàmmee. Ok, bu ñu waxee ngay ubbiwaat micro bi da ngay teey rek. Boo tiitee rek am na looy tiit. Sànq am na ko fi dugg ne yéen a dëkkoon mat leen, kooku tamit dafa bokk ci FC, da lay sosal wala bu la nee nga ubbi sa micro. Kii woote woon ne yaa ngi ko doon létt mu joxoon la ay parfum, kooku tamit ci équipe bu kii bi la bokk wala FC bi wala kooku sa xarit la woon, waxal ci kooku.
Kali, kooku man ak moom Kumba la dëkk la tudd. Ñoo bokkoon benn immeuble À la cité Macky Faye.
Yéen a bokkoon kër. Ok.
Ñoo bokkoon benn immeuble.
Ok, Kumba parfumerie.
Nous sommes pas des ennemis, man ak Kumba.
Ok. Mais lu mu doon wax lu mu doon wax sànq c'est avéré, souvent da nga doon am daanu crise ak yooyu.
Man ak moom on s'est Mais may ma. Mais attendez, yéen quand vous dites crise, quel genre de crise? Like crise d'épilepsie wala de la folie wala quoi?
Man xaw ma moom moo ko wax Non, moom moo ne da nga doon def ay crise, yóbbu na la hôpital ñaata yoon, moom moo ko wax. Kumba bu dee Kumba Kumba bu dee mën nga def commentaire ma jël la kenn parfum da ngay def commentaire ma jël la nga expliquer clairement.
Musuma yóbbu hôpital, Kali. La dame yóbbu attends. Yóbbu ma hôpital.
Moo ko wax fii.
Kali, man ba may dëkk Macky Faye, ba may dëkk Macky Faye, c'est vrai, dama doon jaay lekk. Ba ma paree après si laa am liggéey, man dem di liggéeyi au Point E laa doon liggéeyi, assistante de direction laa woon. Kumba mi muy wax jaay na ma ay parfum, lebal ma ko, fay naa ko ba mu mat. Gis nga Kali, problème bu amee, les gens en profitent, ku nekk di wax, ku nekk di wax. Man kenn mënu ma témoigner loo xam ne tey dangay teg ay preuves. Il faut que ñu arrêté lii. Awma dara dara nag loo xam ne en ce moment dama je vais continuer à nekk di expliquer wu parce que là je suis fatiguée, parce que depuis ba ma yeewoo si fajar ba léegi tëddaatuma, je suis très fatiguée.
C'est man malade laa, damay jël ay garab en ce moment. Seen yi ñu nekkee, bu leen neexee suba ngeen waxaat ñeneen nañ yéegaat ci ay live di wax, mais loolu ça va pas me disculper parce que les preuves sont là. Li ma def, les preuves sont là. Amuloo loo leen di wax ba disculper waa ji.
D'accord, léegi mën nga ma baal ñu ñëwaat sujet bi, sister.
Oui.
Waa ji ba mu la defee lu mu la def, jam la, dafa daw?
Non.
Police fu mu ko fekk? Expliquer ñu.
Mi ngi woon ci appartement bi.
Mu jamati la ba pare toog si appartement bi.
Mu toog ci appartement, comment il a fermé les portes. Xanaa sànq ba may wax da nga ma waroon bàyyi xel.
Soxna si, soxna si, soxna si.
Tali.
Soxna si, waaw, xaaral tuuti.
Quand je te parlais tout à l'heure.
Non, dama ni nit lu mu dof dof, jël jigéen di violer jigéen, jël paaka jam jigéen ci pooj, jam ko ci awra, jam ko ci biir, kooku day jéem a daw dëkk ji beneen dëkk wala jël train dem feneen, mais du toog ci appartement bi di xaar, parce que xam na ni bu xaaree police da ko fay fekk. Nit lu mu mandi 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 mandi, bu violer nit, jamati nit, kooku du am jot dem tëddi nelaw. Day des kay mu toog foofu ñappal ndeyam, dëggal ndeyam, ngeen di saagante, coow li ne kuur ci kër gi. Mais nit boobu esprit du tranquille. Nit mësul nekk police France wala Amérique wala Sénégal, nga agressé nit, nga jam nit, nga dem nga tëddi nelaw ci même appartement, te ki nga agressé di magum jëm, war a mën a xam ne diw la, mu ngi nii tëdd, police di ko fekk, day daw. Rawatina koo xam ne moo jël paaka def la, xam na ni def na. Kon
Kali, xanaa t'as pas entendu li ma la wax sànq?
Non, parce que dama la laaj. Ma ne la waa ji, non.
Kër gi dafa tëj kër gi.
Soxna si.
Police, quand la police
Soxna si, soxna si, dam la ne waa ji ba mu la defee lu mu la def, fu mu dem, yéen a bokk benn appartement, nga ne mu ngi tëdd ci biir. Ma bëgg lay yëgal ni que bu amee koo bokk ak appartement, mu jël na ne dala doon violer, mu jël paaka mu jam sa partie intime yépp, jël sa yaram bi yépp jam ko, kooku du tëdd si appartement bi. Day daw.
Loolu Kali mënoo ko xam. Parce que nekkoo woon ci esprit.
Non, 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 non.
Tu n'es pas dans sa tête.
Soxna si, police yi Gendarme yi ñu ngi Non, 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 soxna si, écoutez encore.
Non, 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 tu n'es pas dans sa tête. Man, je ne suis pas dans sa tête.
Gis nga, wax bu dofee, nopp yi muy dugg day wér. Amul benn nit buy def jëyya toog di xaar police fekk ko si jëy si milieu bi. Day des kay nit rey nit ba pare dem police ne rey naa nit, jébbal boppam, wala jamati nit ba pare toog sa néew bi toog, police ñëw daal di ko fekk ne maa ngi nii, maa ko rey. Mais nit du am intention violer la, violer ba échoué, mu jël paaka jam sa partie intime yi ba sa kanam bi yépp mu yàqati ko, jam sa biir, dagg sa loxo. Jamono jooju dëkkandoo yi rek waroon nañ mën a woo police, dégg ay yuuxu, ay cri, ngeen di dóorante buntu yi vingt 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 vingt. Kon moom du toog foofu di tëdd ba police di ko fa fekk. Moom xëy na yëgul sax lu xew. Est-ce que benn moment defoo say crise, jékki-jékki daanu ci biir, jam sa ba fekk moom yëgul tinul, mu tëdd appartement am, yow nga ñëw ñu fekk la foofu, ñu jël si ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Nañ wante dëgg, wax bu dofee nopp yi muy dugg day wér. Ban nit mooy ñëw di violer nit, di jam nit, muy xaar foofu di tëdd di nelaw?
Kali, yow xanaa li ma la xanaa déggoo li ma wax? Nee naa le gars il avait bu, wala yow déggoo li ma la wax? Le gars il avait bu. C'est ba ma jamee pare dafa tëj bunt yi, buntu kër gi. Mënu ma woon sax génn parce que man jéem naa génn, mais dama fekk mu caab bunt bi, téye caab bi. Moom ba may dugg si toilette xamul woon ne j'avais mon téléphone. Xam nga lu ma bëgg instant bii nii? Déggoo li ma la expliqué lépp? Lu kii que ce soit di xalaat, c'est plus mon problème. J'ai dit ma vérité. Ku bëgg nga gëm, ku bëggul bul gëm, amul problème. Man j'en ai fini. Wax leen lu leen neex, j'en ai fini. Am daan, am daan. Amatuma explication may jox kii que ce soit. I am so down. Lu neex waaye nag na ñeen duggaat waxaat lu gën a grave. Xam nga lu ma am l'importance en ce moment, la décision.
Xam naa ko de, sëñ Babacar Sy, sa avocat bu ubbaatee micro dina.